Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Ngelmak TV, ñu ngi ak yéen tey ci seen deuxième numéro émission Na Leer, dimanche 30 mai 2021. Ñu di ci dalal gan bu mag di wuyoo ci turu Pape Ablaye Dione, ñu gën ko xam ci turu Papis, juddoo ci Ndondol. Pape Ablaye di suñu invité, nekk travailleur social, diplômé d'un master en gestion de projet, mais Papis nekk également formateur spécialisé ci li nga xam ne moom mooy réinsertion des personnes vivant avec un handicap. Papis, ñu gën ko xam ci Ablaye Dione, di président conseil communal de la jeunesse de Ndondol, nekk également membre du comité exécutif du conseil départemental de la jeunesse et du conseil régional de la jeunesse de Diourbel. Papis nekk également le coordonnateur du collectif pour Sunu Tali, di mouvement boobu nga xam ne mu ngi xeex ci li jëm ci ñu tëli yoon bi nga xam ne moom moo jógee Ndangalma, jaar Ndondol, jàpp fi nga xam ne moom mooy Fissel. Wante ba léegi rek sunu gan bi di Papis nekkoon na ci ay jamono ancien président association bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Mosam, nekk ci Ndondol. Papis nekkoon également président association bi nga xam ne moom mooy les élèves ressortissants de Ndondol à Bambey. Wante Papis, xam ngeen ne dundam yemul ci loolu, laal na ci politique, ndax militant la ci parti bi nga xam ne moom mooy Parti démocratique sénégalais di PDS, mu yor fa ndombol tànku secrétaire administratif de l'UJTL bu commune Ndondol. Wante également mu nekk membre de la Fédération nationale des cadres libéraux, muy coordonné également benn mouvement local boo xam ne moo ko sant, moo ko sanc ak ay nattaangoom yu nekk ci fi nga xam ne moom mooy Ndondol, di le mouvement Agir pour servir Ndondol. Yaakaar naa ci wàllu présentation, gan googu mooy gan gu mag gi ñuy dalal tey ci Ngelmak TV, sunu confrère Lamine Mboup di ko dalal ci émission Na Leer. Ñu war a waxtaane nag lu bari li ci mel ni entrepreneuriat, ñu war a waxtaane également li nga xam ne moom mooy l'emploi des jeunes, ñu war a waxtaane le conseil communal de la jeunesse de Ndondol, war a waxtaan également ci PDS, war a waxtaan ci le mouvement Agir, mais également war a waxtaan ci le collectif pour Sunu Tali. Yaakaar naa ci tënk loolu mooy nekk waxtaan bi. Ngeen mën a réagir nag ci émission bi à partir de 18h30 ci 77 76 76 414 08 07. Bu ko defee ngeen mën a bokk ci émission bi. Yaakaar naa Lamine moom mi nga moom mooy dalal Papis, moom la ñuy bàyyi mu doxal émission bi ak suñu gan bi di Papis. Lamine.
Asalaamaaleykum waa Ngelmak TV, ñi nga xam ne ñooy faral di seetaan seen bi nga xamante ni mooy Ngelmak TV. Tey nag ñu am gan boo xamante ni gan bu mat gan la, muy Papis Dione, ñu ko xam si Pape Ablaye Dione, mu dëkk Ndondol, nekk un jeune entrepreneur. Papis, nga nekk un jeune entrepreneur tey dëkk fii si commune bi nga xamante ni mooy commune Ndondol, nekk si département Bambey, bokk si région bi nga xamante ni moo nekk région Diourbel. Tey bu ñu doon wax si Papis, yow yaay kan?
Waaw Lamine, ginnaaw buñ la sante, nuyu la, nuyu population wu Gaat gi nga xam ne fi lañ ñëw, di nuyu internetu Gaat Ngelmak TV, di nuyu population Ndondol yëpp, di nuyu également sami wolere, sami am di jàmm ñi nga xamante ni guddeeg bëccëg aussi ñu ngi ànd di liggéey, que ça soit ci mouvement associatif, que ça soit du point de vue politique. Ñu leen di nuyu ñeen ñëpp, ñoom ñëpp. Mais ñuy lay ñaan rek nga may ñu tuuti ñu am jaal bu ñu def ci population Ndondol, ndax fan yi démb rek moo ci mujj, sama maam bu góor koo xamante ni tey nekkoon na kilifa si ñun, am foo xamante ni tey féete woon na fa koñ ba ma dëkk.
Yàlla moom ko, ñu koy ñaanal, di ko jaale famille yëpp, di ko jaale waa Ndondol ñëpp, quartier Njàmbur yëpp ñu ngi leen koy jaal. Di jaale également samay nijaay nga xam ne aussi dañ ñàkk suñu tonton foofu. Di jaal waa Nguy également ñi nga xam ne aussi ñu ngi am décès. Mu di ay événement yoo xamante ni tegaloo na. Xëj na demoon naa même bay douter ci est-ce que dinaa mën ñëwam déet, mais bon, comme engagement la, jàpp naa ne aussi bokk na ci liy doxal réew. Donc ñuy jaale population Ndondol yëpp ci difficulté yooyu nga xam ne dal na seen kaw, di leen di ñaanalaat Yàlla suñu borom xaare leen àjjana, incha Allah.
Ci kaw loolu, ñu waa Ngelmak TV ñu ngi lay jaale sa maam boobu. Di ko ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee si barke Seydina, Yàlla defal ko ay leer.
Amiin, amiin, amiin.
Ba ñam fa fekk ak ñam ko fay fekk yëpp. Di jaale waa Ndondol yëpp aussi, di la jaale waale yow mi nga xamante yaa nekk suñu invité.
Donc ci xëj na présentation bi, yaakaar naa ki doon def protocole bi, ni mu ko présenté, xëj na mënatuma jaaraat ci lépp. Mais di xam le ne doomu Ndondol laa, dëkk Ndondol, fa laa juddoo, defee samay humanité, ba Yàlla dogal aussi ñu génn dem jàngi. Yàlla def aussi ñu jaar ci école boo xamante ni jàpp nañ ne c'est une école de renommée, muy ENTSS, École nationale des travailleurs sociaux spécialisés. Donc Yàlla dogal ñu amee fa jaar et ñu jaar foofu aussi, Yàlla def ñu jël ñu ci direction emploi, ñu fay liggéey comme conseiller en emploi, conseiller en entrepreneuriat. Jamono di dox nag ba aussi ñu suñu ministère d'origine soxla ñu, ñu daal di fay dellu, muy ministère de la Santé. Donc jamono bi may wax ak yéen, maa ngi exercer en tant que conseiller en insertion socio-professionnelle. Donc comme xëy na loolu daal mën naa koo tegagul ci wax ji en attendant ñuy xaar.
Loolu nekk na parcours bu am solo, nekk na parcours boo xam ne it macha Allah, tarkalla. Ñu lay ñaan rek Yàlla gën a def affaire yi gën a dem sa kaw sa kanam, ba li nekk sa kanam yëpp Yàlla def at nga atteindre objectif yooyu. Kon dañuy daal di dugg rek si li nga xamante ni mooy waxtaan bi, ñu commencé ko si l'entrepreneuriat. Nga nekk jeune entrepreneur comme ko présenté. Donc ñu lay suñu première question bi ñuy laaj mooy, Papis, mooy qui doit entreprendre?
Waaw, xëj na li may leeral foofu d'abord, xëj na entrepreneuriat ba nga xamante ni xëj na au vrai sens du terme.
Wala d'abord sax man entrepreneuriat d'abord sax mooy lan d'abord? Qu'est-ce que c'est que l'entrepreneuriat d'abord?
Waaw, au vrai sens du terme, man non, damay leeral rek yoo xamante ni pour mu bañ indi amalgame ci émission bi. Je ne suis pas entrepreneur, dama di conseiller en entrepreneuriat. Xëj na am na ci lu ma ci yëngatu nag, mais sama activité principale. Alors kan moo war a entreprendre? Lan mooy entrepreneuriat? Xëj na loolu aussi da di concept boo xamante ni yaatu na, ñi ci indi ay définition bari nañ, mais dama koy tënk rek pour xëj na ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ñu jële ci nga xam ne mooy li gën a gàtt. Entrepreneuriat mooy maanaam nit ki nga xamante ni da ngay jéemal sa bopp pour am koom goo xam ne di nga ko jëfandikoo. Donc nit ki mooy liggéey di yëngatul boppam pour am lu mu jëriñoo. Alors loolu nag mën na nekk ci ñaari fànn: soit yow yaa moom li ngay def, maanaam ci li ngay yëngatu yaa ko moomal sa bopp, muy auto entrepreneuriat, auto emploi, soit aussi nga nekk ci cadre boo xamante ni maanaam nga employé ñeneen ñu koy def. Maanaam yow mën nga def initiative bi, mais ñeneen di ko liggéey, yow nga nekk ci yeneen activité. Loolu ba léegi entrepreneuriat la. Voilà, donc ci gàttal daal mooy yëngu-yëngu boo xamante ni nit mu ngi koy def pour am ci koom.
Waaw, noonu lañ ko mën a définir.
Waaw, ci gàttal, ci tënk. Waaw, ki ko war a def nag mën na nekk ku nekk, wante ci ku nekk kooku li gën mooy ki nga xamante ni am na ci tuuti tuuti aperçu ci li mu war a def, ki nga xam ne ci domaine bi mu bëgg entreprendre am na lu mu ci xam, maanaam peut-être mës na ci yëngu, wala dund naa ko ci yëngu, wala mu jàng ko ci école, wala mu am lu mu ci xam daal ci ay côté compétence, ci côté expérience. Kooku ci moom la ñuy gën a xaar entrepreneuriat. Mais aussi am na ñoo xamante ni dañuy xëy gis ne secteur bi baax na, gis ne lii bu ma ci duggee mën naa ci am dara, ñu daal di ciy yëngu. Kon te aussi ñu bëri aussi dañuy def amalgame ci entrepreneuriat, dañuy jàpp ne rek entrepreneuriat comme mooy ñoom Bocar Samba Dièye, ainsi de suite.
Mais maire bi nga xamante ni dafa jël paanam, dem jël initiative am, ut jën di ko jaay, kooku mu ngi entreprendre. Jeune bi nga xamante ni mu ngi jël jaktaam di ci xëy, di ci liggéey, kooku mu ngi entreprendre.
Kon entrepreneur mooy ki yoo xam ne yow la ngay def rek mu ngi lay amal intérêt.
Mu ngi lay amal intérêt, voilà, yaa ngi ciy am say revenu. Waaw, loolu entrepreneuriat la. Bokkul nag ak ki nga xamante ni day xëyal nit, kooku di ko fay salaire wala mu koy fay journée. Kooku du entrepreneuriat, mais day nekk loo xam ne yow yaa koy jëfal sa bopp pour am ci dara.
Ok, kon entrepreneuriat bu ko mën daal, activité la boo xam ne c'est activité personnelle boo xam ne kii moo koy jëfal boppam, di si am ay revenu.
Waaw, mën na doon personne, mën na nekk loo xam ne yow yaa ko sakku jox ko neneen ñu koy doxal.
Ñu di ko doxal.
Voilà, mu ngoog.
Ñu continuer léegi, les qualités d'un bon entrepreneur. Un bon entrepreneur, yan qualité la war a am ak ñu koy mën a?
Waaw, loolu question bu am solo ngi noonu, parce que tey jamono jiñ toll nii, da ngay gis ne ñëpp a ngi daw aw ci entrepreneuriat, ñëpp a ngi daw aw ci entrepreneuriat, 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 entrepreneuriat. Wante ñu war a jàpp ne aussi du ñëpp ñoo war a entreprendre, déedéet.
Kan moo ko war a def?
Ki ko war a def mooy ki nga xam ne pare na, ki nga xam ne waajal nañ ko, ki nga xam ne peut-être ci ay moyens, ci gis-gis. Ki pare mooy ki nga xam ne ci gis-gis xam na fi mu bëgg jëm, xam na li mu bëgg def, xam na nan la ko war a defee. Te bu amul moyen itam, parce que duñ ne entrepreneuriat du moyen kese, mais xel mi boo ko amee, am cawarte gi, am activité bi, am na loo ci mën a doxal. Donc ñu dañ basé wu aussi ci boo amul xaalis moo entreprendre, déet. Entrepreneuriat, ça dépend ci activité bi ngay def ak moyens yi nga am, nga ciy tës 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 bu am foo yegg. Dépendre rek ci moyen, déedéet, mais day dépendre ci nit ki nga am gis-gis, maanaam li tubaab di naan vision. Waaw, day dépendre aussi ci nit ki nga am goût risque, maanaam nga ñemee jël risque ci dara. Ndax ñu di loolu leen di sonal, da ngay ne: "Ah, bu ma ko defee du ma ci génn, bu ma ko defee du ma ci génn", far nga bàyyi. Faw aussi nga doon koo xam ne mën nga gis foo xam ne ñeneen ñi gisuñu ne fii mën na am dara, nga am loo fa gis loo xam ne du ñoom gisuñu ko, maanaam nga mën innover li nga xam ne mu ngi nii. Waa sensu innovation, il faut nga am ko. Il faut également nit ki nga mën conserver li nga am, maanaam lépp li nga xamante ni yaa ngi ciy yëngu, nga xam noo ko wala xale, mën a organiser wu, am leadership bi, am aussi compétence clé yi nga xam ne mooy tax mbir mi dox. Sinon nit ki bu ko deful aussi, en général da ciy dugg, au bout de quelques années mbir dootul dox, mu taxaw. Kon dama jàpp ne rek ki war a entreprendre mooy ki nga xam ne waajal na boppam wala ñu waajal ko. Waajal boppam nag day dépendre ci qualité yi nga xamante nii moom laa doon wax sànq, nga xam ku ci nekk war nga ci jéem, war nga ci taxaw balaa ngay dugg ci li nga xamante nii mooy entrepreneuriat.
Waaw, ñu gis maanaam ñu ko mënee wax mooy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk souvent si fu ma ko mënee tënk mooy naan Bawol Bawol yi. Ñoom chaque fois nga gis leen, ñu leen di wooyee souvent naan ñoom ay liggéeykat la, ay dóorkat la. Ñooñu ay entrepreneur la wala ay ban classe, ban catégorie leen mën a?
Waaw, mën nañ leen ne ay entrepreneur lañ. Comme mën am na ñoo xamante ni dañuy naan ñoom auto emploi la ñuy def, ndax da ngay gis ñi nga xam ne dañuy def rangu.
Rangu, waaw.
Rangu maanaam nga ñëw ca marché ba, yoroo place, amoo cantine, yoroo dara, mais da ngay xëy dugg ci place su jàmbur, jël marchandise mu ràng la, nga dem jaay, ñëw joxe. Kooku mu ngi def auto emploi, maanaam mu ngi jéemal boppam pour am lu mu xëyee. Loolu nag xaw na yaatu léegi, et que jeunesse yi ñu bëri tey, que ça soit ay étudiants, surtout suñu côté Bawol bi, étudiant bu ci nekk en général yaa ngi xool nooy def ba hors de tes activités éducatives, étudiant, waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Voilà, di xar mat quoi, ci leen bokk.
Mu ngoog, nga xool noo xam ne da nga dem maquette ba jaay téléphone, ainsi de suite. Mais toutefois aussi loolu warut a nekk activité yoo xam ne war na mën a tax sa njàng mi sooxe. Bu fekkee ne jàppoo ne activité boobu li ngay ut ci njàng bi lee moo ko ëpp rendement, warut a nekk. Waaw, am na lu ma ciy def.
Waaw, kon ñuy continuer Suñu gan bi mooy Papis, ñuy dugg nag ci insertion des jeunes.
léegi, am na lu ma ciy def.
Voilà, nga xam ne actualité jamono ji ñu toll, le président de la République daal di génn vraiment après ëm yi amoon passé, vraiment mu ñëw teg wax vraiment dafa bëgg jeunes yëpp am liggéey. Voilà, ba tax mu décliner ay offre d'emploi fi mu nii partout, ministère yëpp ñu ngi lancé, voilà, ay offre d'emploi gauche droite, vraiment joxe ay plateforme, voilà, nit ñi war a inscrire, lépp dafa dugg ci insertion de l'emploi des jeunes. Léegi Papis, en tant que conseiller bi nga xamante ni conseiller nga ci l'entrepreneuriat, aussi ci l'insertion des jeunes. Donc nan nga gisee mbir moomu ak ni muy ñëwee ak vraiment ni mu commencé amee benn certaine dayo bi ak dégg-dégg bi ci biir réew mi?
Waaw, am na ci loo xamante ni xëj na mën nañ koo rafetlu comme ay initiative, maanaam na bar, je pense noonu lañ koy waxee.
Mbir mi bar quoi.
Na bar, waaw. Bu baree aussi day doon loo xamante ni moo arrangé la jeunesse, parce que aussi nit ñi am na ñu bëri ñoo xamante ni quand même coono yi am na, am nañu difficulté pour am xëy, loolu yëpp am na quand même, c'est une réalité. Alors man jàpp naa ne tey xëj na li ñuy lancé, liñ ciy xaar mooy mu am aboutissement boo xam ne moom lañ ciy séntu, maanaam lépp lu ci recrutement, lépp lu ci inscription, ainsi de suite, lépp li tourner autour de ça, mu jël une procédure normale, mu nekk loo xamante ni aussi ñëpp ñi ci war a jot rek dañ ciy jot. Parce que déjà xëj na ñu bëri dañuy naan waaw ay dóor la ñii di nangam, mais ce que je souhaiterais dire à ces jeunes, à la jeunesse, mooy buñ xaar ne dóor la, buñ xaar loolu.
Nañ dem rek inscrire.
Waaw, man li may wax mooy on ne doit pas donner à l'État ou bien à ses partenaires ou d'autres personnes le moyen de nous dire ah jeunesse bi moo binduwul wala jeunesse bi moo compétent wul. Ku ci nekk na nga dem gis conseiller en emploi, conseiller en insertion, mu xelal la ci sa parcours professionnel, mu xool nu mu lay jàppalee ba nga xam ne yow di nga am documents yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy laaj pour l'inscription, nga am de bons documents, nga soumettre comme tout le monde. Maintenant bu boobaa bu fekkee ne jëluñu la, dans ce cas mën nga taxaw ne ah jëluñu ma, nga am loo mën kaas. Mais boo inscrireul, toog sa kër, teg sa caan, bon, lii amul, lii amul, bon, souvent day compliqué.
Bëgg nañu inscrire quoi, mais si plateforme yi, mais yéen aussi, yéen ñi nga xam ne peut-être am ngeen ci connaissance, est-ce que yéen vraiment wàcce ngeen ci base bi aussi expliquer jeunes yi ñi nga xamante ni n'ont pas, donc xamuñu mooy information informatique, fa la ñuy jaar tout simple tout ça ba mën a inscrire? Donc est-ce que yéen aussi joué ngeen seen part de responsabilité en tant que des experts?
Foofu xëj na balaa may dugg ci point boobu, je souhaiterais vraiment ma wax ne rek état bi, surtout DER mi nga xam ne moom lañ sant moom mu gérer recrutement yooyu. Tey man, avec le conseil communal de la jeunesse, on s'est rendu compte que ne plateforme boobu tey, yow même yow jeune bi nga xamante ni am nga benn éducation bi, maanaam benn niveau intellectuel bi, souvent tu as des difficultés pour t'inscrire.
Bien sûr.
Alors kon suñu maman bi nga xam ne jàngul, nan lay def ba inscrire?
Voilà.
Ki nekk dëkk bu sori, comme au passage, comme dëkk bu mel ni ay Ngogop, nga Ngogop suñu
Suñu commune la.
Ci suñu commune ci Ndondol, nga xam ne amuñu courant. Maire boobu nan lay def, maanaam maire boobu nan lay def ba yenn kii mu mën ko ba inscrire? Voilà, donc ñëpp accès, amuñu accès à l'internet, ñëpp accès.
amuñu Décentralisé daal, mu wàcc
mu ngoog. Xëy na li ñuy demander mooy buñ ci yeggee, buñ installer les agropoles, te loolu aussi na bar bi état bi daf ko ci war a boole, maanaam affaire yi ñu décentraliser ko, ñu délocaliser, ñu décentraliser politique publique yi, ba nga xam ne képp koo xamante ni rek bëgg nga bindu au niveau de ton département, nga mën bindu, mieux même au niveau des communes. Parce que tey au niveau de la direction de l'emploi, ñoom ñu ngi installer ay missions locales. Mission locale yooyu, bon, xëy na tey war na mën a bokk ci agropole yi nga xamante ni ñu ngi koy installer. Même bu ci bokkul aussi, war nañu mën a xool nu ñuy def ba gën territorialiser politique publique yi, ba nga xam ne ki nekk Fongolimbi mën a dem bindu ci DER bi. Bu fekkee ne mënut a bindu, mu fekk des agents yoo xamante ni c'est des agents administratifs, ñu mën ko inscrire, au lieu que après mu nekk loo xamante ni xëj na population bi ñen ñi dañuy utiliser ñen ñi wala ñuy créer fii seeni groupe, ainsi de suite, di kii. Donc loolu vraiment buñ sañoon état bi à travers la DER ñu wàcce loolu. Maintenant ci Effectivement.
décentralisé daal, wàcce askan wi ñëpp mën ci jotee. Mën a dugg, mën a Waaw, yaakaar naa si kaw loolu kon dafa mel ni xëyu ndaw yi dafa am problème.